Mbooloo moomee, mboolem gone yi fi teew. Kon waxtu yi duñ ko sànq, jëriñ ñu guddal. Sëñ Mor Ba mi nga xam ne moom la ñoo xam ne moo njëkk a ubbi jotaay bi, moom dafa joxe ngànt ndax ab coono moo ko garne ba du mën a wax. Waaye kon dañuy jox Sëriñ Njoogu Mbàkke, moom itam di kuñ xam fii, bu ko defee mu ubbil Sëriñ Afee Ñang, bu noppi Sëriñ Afee dugg ci waxtaan wi. Ñu ñaan ñëpp ñu déglu bu baax a baax ci luñ mën ci ak teewlu, ngir li ñu mën wax ñu man li ñuy wax ñu mën koo jariñoo. Kon Sëriñ Njoogu, bismillah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñoo ngi nuyu ñi fi teew, di ñaan sunu borom mu nangul nu lépp lu jóge ci ñun ci ay yéene ak i wax ak i jëf, te bu ko nangoo it mu barkeel ko, jariñ ñu ci barkeb kilifa yi ñu jiitu ci ngëm, te def ñi ñu sax ci liggéeyal suñu kilifa, ndax defe naa loolu moo ñu fi dajale, ndax Sëriñ Sam kenn la ci saxsiyatul islam, personnalité yi nga xam ne islam am na ko, Sëriñ Sam kenn la ci ñooñu. Te li ñu fi bàyyi mooy ñu defar suñuy bakkan, te bokk na ci wasaa'il yi gën a am najaax ci wasaa'il tarbawiya mooy ñuy wane saxsiyatul islam. Ñi nga xamee ne ay nit ñu màgg lañ ci lislaam, ñu wane leen, wane seen jëf ci kanam ndaw ñi ak ñiy door a jug. Loolu mboolem méthode de éducation yi moo ci gën a efficace. Loolu bokk na ci li ëpp solo ci li ñu fi dajale. Sunu borom mi def tawfiq moo def cofeel ci xol yi, loolu coobareem la, di ko ci sant bu baax. Waaye itam moo ci dolli itam al mursid rabbani, fa tabarakallah, ndax cofeel dafa rëy, faaw nga am ku lay gindi di nga bañ a, ngir nga bañ a ëpp ak ngir nga bañ a yées, ndax bu loolu amul rek yàqu-yàqu lay jur, ay du jur ak defar. Moo tax nii ñu ko defee nii, tànn ci kilifa yi nga xam ne seen taxawaay ak seen xam-xam ak seen gëstu ak seeni expérience may na leen, ak seen yéene bu sell may na leen ñu orienté képp ku jóg ngir liggéey ci diine, ñu di leen teg ci suñ kanam, ñu di ñu suñuy dëng-dëng ak di ñu soññ ci suñuy yi ñu juble, yooyu lu ko ëpp solo amut. Kon loolu mooy liggéeyu sëriñ bi. Li ci suñu wàll rek mooy ñu fexe ba sàmmonteeg li béréb bi laaj ci ak teewlu akuk diglu akuk namma jariñu, ndax yooyu rek moo mën a tax ñun liggéey suñu wàll ñu jot ci. Sëriñ bi moom li ciy wàllam, fa tabarakallah, jot ci. Fa innama alayka al balaax wa alayna al hisaab. Ki Yàlla jox kàddu muy wax la ko Yàlla sant, te loola di ko jotale ci tuyaabaam, mooy li muy wax na leer nañ ñi ba ku ko ñun ñi mu ko jëmee si ci ñun, ñun La ci suñ warugar lañuy def ci pëstéef ba fexe ba la may wax dara ba ñu caa rëcc loola su waaye bu waxoon ba noppi kenn digluwu ko it, moom du tee bu waxee nam war a waxee, la cay ngërëmal Yàlla mu am ko ca, lam ca jublu mu am ko ca. Kon kenn ku ne nga jël sa responsabilité, fexe ba la nga ci moom nga def ko, ndax loolu rek moo am solo. Su ko defee ñu di ko ñaanal tawféex, di ñaan ñu it Yàlla tawféexal ñu. Loolu rek mooy li am solo. Inna fi zalika la fikra liman kaana lahu qalb aw alqa sam wa huwa shahid. Yàlla nee na lii mooy xam-xam yi leen di jàngal lépp lu ngeen soxla, waaye daa am ñu ko moom, ñi nga xam ne seen xol mi ngi dund, mooy bëgg nañoo Yàlla, bëgg nañoo jub, ñi nga xam ne ñi ngi déglu, ñi nga xam ne ñi ngi teewlu, aw alqa sam wa huwa shahid. Kon ñu bañ a guddal, jox sëriñ bi, te ñaan ñëpp bàyyi ci xel, fexe ba teewlu ko, muy góor muy jigéen, ba liñ ci war a jariñoo lépp ñu jariñoo ko. Fallaaha nasal an yaj'ala jamia a'malina xaalisan li wajhihil karim bi barakati Cheikh al Xadim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد الهادي الأمين، وعلى آله وأصحابه وخديمه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu àq, di leen baal àq, ndegam ameel ngeen ñu ko tey. Bu fekkoon am na sax, ñun topp ñu ko woon kenn. Di ñaan sunu Boroom di nu boole nu jéggal ñu ñëpp, boole nu yoonu jub, te musal ni ci pakk yi ci yoon wi, yi nekk ci aw yoon ak ndog yi yépp, ba nu àgg ci jàmm ak salaam Daaru Salaam. Loolu yal na ko Yàlla defal ci barkeb Borom Tuuba, ci barkeb ku tedd kii nga xam ne sopp ko ak jéem koo delloo njukkal moo waral ñu daje fi, muy Sëriñ Sam Mbay rahimahullahu taala wa radiya anhu wa nafaana bihi. Jiital ci nuyoo bi bokk yu baax yu tedd yi nga xam ne ñoo bàyyi ko ba Louga ci njiitul Sëriñ Maam Cheikh Mbay ak Cheikh Ibrahima Mbay ak Cheikh Abdoulahi Diop ak Sëriñ Cheikh Gay, nga xam ne bis bi dañ koo jox yitte lool, bàyyi ko xel. Bu ñëwee seen yitte yëpp ñu dagg ko, ñëw teew bokk ko ak mbooloo mi. Dëgg la, bu ñu xoolee ni ñu demee ak ki tax ñu def bis bi, loola jar na ko ci ñoom. Waaye it ñi taxawal bis bi it, li ñuy def Yàlla tax ñu koy def, kon seen bopp la ñu koy defal. Kon ku leen ci fekkit dañuy jàpp ne da nga leen ci dimbale, waaye ñoom seen bopp la ñuy defal. Kon ñu ngi nuyu bokk yu baax yooyu, di leen ziyaara, di nuyu mbooloo mi nga xam ne ñoo taxawal bis bi, di ñoo xam ne ñépp li leen boole moo gën ci li boole ay nit, muy soppante ngir Yàlla ak sopp jëmm ngir Yàlla. Ndax loolu rek mooy ànd boo xam ne day sax fii ci àdduna, di sax ci àllaaxira.
Laxillaau yawma izin baaduhum li baadin aduwwun illa almuttaqin. Mboolem ñi xaritoo mbaa ñi soppante mbaa ñu ànd mbaa ñi jaxasoo ñépp te Yàlla taxut, teguñ ko ci ragal Yàlla, la ca gën a bari seenub ànd sax du jeex, du continuer, du wéy ci àdduna ji, dana jeex balaa àdduna jeex, balaa seenu nekk ci àdduna jeex. Li ci gën a bari dañuy teqalikoo, ndax la leen di boole dafa doon luy jeex. Moo tax Sëriñ Tuuba waxoon ne kullu suxbatin lillahi fa axiruha alhamdulillah, wa kullu suxbatin li gayrillah fa axiruha inna lillah. Ñépp ñu ànd ngir Yàlla, ci sant Yàlla la ñu mujj, waaye ñépp ñoo xam ne Yàlla taxul ñu ànd, ci inna lillahi rek la ñuy mujj, maanaam rëccu ak metitlu musiba mu leen dal, ba di leen fàttaliwaat seen boroom bañ ba nga xam ne waxtoon ko waroon fàttaliku tam gënoon ci ñoom wees na. Kon li leen boole kon moo gën ci li boole ay nit. Bis bi ni mu demee doy na ak waar. Jëmm joo xam ne dafa jox boppam Yàlla, di ko liggéeyal ci bindeef yi, ci di leen jubal ak di leen laabiire, ba sunu boroom nangu liggéey boobee, ba def cofeelam mu def ko ci xolu doomu aadama yi, ñépp bëgg ko ngir Yàlla. Te ña ëpp ci ña ko bëgg ngir Yàlla xamuñu jëmmam, ñu woon ak moom bañ ba muy nekk ci zahir, waaye ab liggéeyam bu ñu nangu moo dem ba yegsi ci ñoom, jeexiital ci ñoom, ñu yëg ne ñoom ameel nañ ko njukkal. Ñu daje nag di ko jéem a delloo njukkal. Kon yëg-yëg boobu buñ ko dee bàyyi xel rek, loolu doy na sëkk ak waar, doy na sëkk ak waar ci nit kuy dund ci bis bu mel nii, mu bàyyi xel ci li am solo mooy nit li muy def Yàlla tax te mu sax ca, Yàlla nangulee rek léppam baax. Kon loolu defe naa mooy bind bi nga xam ne wala yëg-yëg bi nga xam ne képp ku teew ci bis bu mel nii war nga ko bàyyi xel. Te loolu soo ko bàyyi woon xel, suñ la waxutoon benn baatit, loola doy na la ak waar, doy na la ak fàttali, doy na la yóbbal. Sëriñ Sam, Yàlla na ko Yàlla fayal, Yàlla na Yàlla dolli ay leeram, Yàlla na Yàlla yokk ay ngërëmam, Yàlla na Yàlla barkeel ak njabootam, Yàlla na Yàlla xiir ci ñu teg suñ tànk fa mu ko tegoon. Waaw, niitu ci làmp ba nga xam ne moom la daan taal, daan ko ŋàbbu, ñépp di ko seen di ca niitu. Yàlla na Yàlla xiir ñu niitu ci làmp boobee xam-xam ak njub. Waxtaan wi ni ko bokk yi sàkkoo mu ngi jëm ci Sëriñ Tuuba ak ndaw ñi. Sëriñ Tuuba ak ndaw ñi, taxawaayam ak gis-gisam ci ndaw. Ñu bëgg a séddale waxtaani juróomi tomb. Di ñaan suñu Borom defal ñu ci tawfiq te defal ci ñi koy dégg ak topp, te defal na ko ñun ñi koy wax. Tomb bu njëkk bi mooy am solo gi nga xam ne ak dundub doomu aadama. Bu ñaareel bi, liggéey bi Sëriñ Tuubaa doon liggéey, soxla gim ci soxla woon ndaw ñi bokk ci ngir jàppale. Ñetteel bi mooy woo gi mu woo ndaw ñi ngir bëgg ñu ñëw ànd ak moom ci liggéeyam boobu. Ñeenteel bi mooy ndaw ña nang dégg ab wootam te wuy si ko, na mu leen defare, yoonam jaaroon, yoon nga xam ne ca la leen defar, na mu leen defar, defar yi moom leen defar, na mu leen defare ba ñu mel na nga xam ne noonu la Yàlla bëgg ñu mel ko. Juróomeel bi tey bi ci mujj Mooy ginnaaw bi ndaw ñi wuysee sëriñ bi ci wooteem bi, mu waajal leen waajtaay wa war ci ñoom ngir ñu mën a ànd ak moom liggéey bi. Bi ci mujj kon mooy taxawaay.